Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa nabina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwani wa tamkin. Amma baad, mbokk yi ci seen YouTube biñ tudde yaatal xeltu yeen yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi nga xamante ni moom lañ fas yéene ànd ak yéen, muy géewu majalis. Mu nekk jotaay boo xamante ni dañ ci fas yéene topp, incha allahu rabbi, lenn ci mbindum gaañu baax ñi, jaare ko ci njàngam cosaan bi ñuy tuddee njàngu majlis. Ngeen ci war a ànd ak incha allahu rabbi ci altine bu jot ak alxames bu jot, seen mbokk mu xeebu mi, al ustaas Mame Mor Niang, mu fas yéene ànd ak yéen, dimbalante ak yéen ci lenn ci ay fànn yoo xamante ni munta ñàkk ci ab gëstukat mu yaatal ci xam-xamam, ngir mu ma nekk moyen boo xamante ni dana ko dimbale ba mën a àgg ci li nga xamante ni moom la bëgg lool lépp ci wàllu xam-xam. Ñu war a ànd ak yéen nag ci ñaari bis yooyu ma wax, ci ñaari fànn yu wuute, waaye boo xool daanaka wuute wuñ, ndax xaw nañu jege trop. Muy fànn gi ñu tuddee fànn usul fiqhi ak fànn gi nga xamante ni moom la ñu tuddee ilmul mustalahul xadis. Bu fekkee ne ilmul usul bi, ñu war ci topp ak yéen téere bu am solo ñu koy woowee Nazmul Waraxaat fi ilmil usulil fiqhi. Nazmul Waraxaat fi ilmil usulil fiqhi, te ku tedd ka ku baax def ko, muy borom xam-xam bu mag, ñu koy wooye Sharfuddin Ibnu Cheikh Badruddin Ibnu Musa Ibnu Ramadan Ibnu Umayr al Amriti def ko. Mu nekk téere bu am solo boo xamante ni nazmu la ci kitaabu al imam Xaramayni bu mu tuddee al Waraxaat. Mu nekk téere buñ xam ci ilmul usul fiq, li ëpp ci borom xam-xam yi way ko ci suñu réew mi ak ci yeneen réew yi. Di téere boo xamante ni it boo xamante ni buñ miin la ci jotaay majlis yi, rawatina nag gànnaar ge nga xamante ni fa lañ jóge. Moo tax ñu am yéene fas yéena ñëw jàppalante ci ak mbokki jullit yi ci suñu kemtalaay kàttan, ànd ceeg ak yéen téere bi ñu tuddee Nazmul Waraxaat fi ilmi usulil fiqhi, comme niñ ko waxee léegi. Dinañ ko topp ak yéen, ànd ci ak ay sarxo yu wuute, waaye bokk na ci sarxo yi nga xamante ni ci lañuy gën di sukkandiku, ndax comme que njàngu majlis la, nim gën a yombee ci kuy déglu ba mën a comprendre maanaa yi rek moo ñu ci gën a yitteel. Moo tax ñu bëgg ànd ak yéen ci téere bu, waaye ànd ak sarxo yi ku mel lu mel ni sarxo bi ñu tuddee Arwaul Ibarat ala Nazmil Amriti, ak sarxu bi mel ni sarxu alfadilatu Cheikh Muhammad Ibnu Salih al Xuthaymin bim def ci Nazmul Waraxaat boobu, Nazmul Waraxaat bi nga xamante ni mooy Nazmul Waraxaat bu al Amriti def. Usul fiq nag fan la koo xamante ni bu jara bàyyi xel la, ndax jullit bi lu bari ci ay mbiram ci lim aju mooy ci wàllu fiq. Fiq mooy xam-xam bi nga xamante ni moo lay jàngal naka la ñuy jaamoo Yàlla, naka la ñuy defee muamala entre sa digganteeg jullit, Ak mbokkam jullitam, diggante jullit ak kudul jullit sax. Fiq moomu nag xereña ko wala ba géeju ci ba mën a nekk alfaqih, du mën a nekk lu dul nga am xereñta lool wala ak sob, buñ ko mën a tuddee noonu, ci fànn gi ñu tuddee fànnu ilmul usul. Moo tax dana jaadu lool ci ab gëstukat, surtout nag ci koo xamante ni bëgg ngay def ay fatwa ak yi ni mel, nga jéem a yaatal bu baax sa gëstu ci fànn gi ñuy tuddee ilmul mustalahul xadis, ngir am solo gim am solo, waaye ngir wékku gi nga xamante ni moom la ci fiq wékku ci moom. Mu nekk xam-xam bu am importance lool, boo xamante ni it ci xam-xam yi nga xamante ni ñoo ñëw ci gannaaw saxaaba yi ci lañ koy boole, ndax ku nekk xam ne ne ñi ngi ko créé ci ñaareelu siècle ci gàddaay gi, alxarnu asani min al hijra. Ci jamonoy taabiin yi ci lañ créé ilmul usul. Te li ko waraloon mooy, xam ngeen ne bi fi saxaaba yi jógee, taabiin yi des fi. Taabiin dañoo mujjoon a séddale ko ñaari kuréel: kuréel gu ñu tuddee ahlul ra'yi ak kuréel gu ñu tuddee ahlul xadis. Ahlul xadis mooy ñi dëkkee woon Xijaas te ko ñu wax Saïd Ibnu Musayyab jiite leen woon. Saïd Ibnu Musayyab nag kon xam la ci taabiin yi, ndax ci kibaaru taabiin yi ci la bokkoon. Moom dañu wax na sax goro la woon ci Abu Hurayra, yoroon na doomu Abu Hurayra, te li ëpp ci lim jàng ci saxaaba yi la ko jàngee, ndax kibaaru taabiin am na ñoo xamante boo demee ci musalul xadis noonu lañ koy taarifee, mooy ko nga xamante ni li ëpp ci am njàngam boo koy xool mi ngi ko jëlee ci saxaaba yi. Moom Saïd ibn Musayyib moom moo jiite woon kuréel gi ñu tuddee woon ahlul xadis. Ahlul xadis nag li muy wund mooy ñi nga xamante ni duñ wéeru ci seen xalaat, lépp lu am rek dañuy delluwaat ci xadis wala ci alquran, lu dul nag lu tuuti ci la ñuy sukkandiku ci seen xalaat. Beneen kuréel gi mooy ahlu ra'yi bi nga xamante ni moom it ku ñu wax Ibrahima an-Naqai, nga xam ne moo jàngal ki jàngal Abu Xanifa, dëkkoon Iraq, moom moo jiite woon kuréel googu ñu tudde woon fariqu ahlu ra'yi. Diggante ñaari école yooyu nag, mooy école bi nga xam ne moom la Saïd ibn Musayyib jiite woon, ñu koy tuddee madrasatu ahlul xadis, mu waa ñu installé woon ko Xijaas ak li war Xijaas, ak école bi nga xamante ni moom la Ibrahim an-Naqi jiite woon, ñu koy tuddee madrasatu ahlu ra'yi, mu installé woon Iraq ak li ko wër. Ci jamonoy taabiin yi biijoo bi ak xëccoo bi dafa bari woon lool ci ay masala. Ñi nga xamante ni dara ñoru leen lu dul topp ci seen bànneex bakkan, daan ci profito di interpréter ay alquran yi ak hadis yi, di joxe seen xalaat comme ne leen neexee. Loolu nag moo yóbbe woon borom xam-xam yi wax ne nag l'islam bi war nañ koo tegal ay reegal ak ay nattuwaay, nit ñi xàmmee lu war ak luñ sopp, lu dagan, luñ sib, lu araam ak yéni mel. Te mooy li xam-xamu xusul di jàngale, pour lépp lu war te ñu mën a xam ne lii mooy li war, lu araam ñu mën a xam ne lii mooy lu araam, li dagan ñu mën a xam ne lii mooy lu dagan, liñ sib it ñu mën a xam ne lii mooy liñ sib. Loola tax ñoom ñu jógoon teg reegal yooyu. Reegal yooyu nag lañuy tuddee ilmul usul. Ilmul usul nag ci wax ju gàtt rek boo koy xool xaw naa jegeek xawaidul fiqhi, waaye bokkuñ, ndax usul fiqh li muy gëstu moom, li muy faral di gëstu mooy adillatul fiqhi. Adillatul fiqhi mooy bun ne lii lu war la, fan lañ sukkandiku ba ne lu war la? Bun ne lii lu dagan la, fan lañ sukkandiku ba lu dagan la? Lii lu xaraam la, fan lañ sukkandiku ba ne lu xaraam la?
Lu xaraam nan lañ ko xàmmee, lu dagan nan lañ ko xàmmee, lan mooy lu dagan, lan mooy lu xaraam ak yi demel. Bu fekkee ne xawaidul fiqh yi, moom it xam-xam la boo xamante ni li muy gëstu mooy masalay fiqh yi, moom masala fiqh, masailu fiqh yi moom ci lay tënku. Kon booy xool ci